Loolu lañ lay wax. Te loolu nag, nit ku nekk doo ko xeebal luy jàngoroom. Bul ne man rey nañ suma mag bi wala rey nañ suma papa bi, ba tax na da ngay xeebal kee ñu reyal ganaaram bi. Justice doxewul noonu. Ba tax na ñun lu ñuy demander en tant que famille rek mooy que justice soit fait. Bëgg nañ que ñu xam, ñu àtte kan moo rey Aziz Dabala ak Wally ak lu tax ñu rey leen, parce que c'est anormal. Li tax ñu koy wax nii, man tant que man, parce que li may wax, damay wax jël samay responsabilité bopp. Dañoo fekk ñaari xale ci seen biir appartement. Nekkul dañ leen agressé, seen biir appartement la leen fekk, rey leen ci anam wu ñaaw, tëj appartement bi, dem seen yoon. Division des investigations criminelles def ci liggéey bi am solo, jàpp ci sept personnes, libéré ci kenn, liberté provisoire. Léegi nag ñun lu ñu bëgg moom mooy ñu dem vers la justice, procès am, ñu xam kan moo def ak kan moo deful ak lu tax ñu def, ñu àtte xale yi. Ñu loolu lañ bëgg. Loolu nag ku ne xam na ni yombul. Li may wax nii dama ko xam, yombul, ndax instruction la nekk, enquête baa ngi en cours. Ñun am na ci li ñu nekk loo xamante ne sax duma ko wax fii ci live, lu gën a nekk en prioritaire loo xamante ne tey jii ci loolu la ñuy dox te ñu ngi ciy dox. Mais li nga xamante ne ñoom seen liggéey la, munoo wax a wax a wax wax ba teg leen ci pression ba ñu gaawal ko mbaa ñu yéexal ko. Comme li nga xamante ne noonu la nga koy dérouler rek, noonu la nga koy defee. Waaye am na loo xamante ne ñun am nañ ci droit, ñu ngi koy demander te ñu ngi ñaan Yàlla ñu jot ci loolu. Ñun bàyyi leen ak li nga xamante ne mooy seen liggéey. Kon sénégalais yi lañuy wax ak sénégalaises yi.
You guys don't
Li nga xamante ne tey jii moom lañu génnewaat te nekkul lu bees, nekkul lu rafet. Tuuma nga jël rek nga teg ko ci benn nit wala nga teg ko ci ñaari nit, ñun rafetlu wuñ ko. Aziz ak Dabala ak Tarba Mbaye dañoo yàgg nekk. Aziz bokk na ci ñi nga xamante ne, Tarba bokk na ci ñi nga xamante ne Aziz ñu mujjël liggéey la. Ku ci mel ni Tarba Mbaye, ku ci mel ni Pakaay Mbay, ku ci mel ni Demba Gise, ñooñu la mujjee liggéeyal. Ku ci mel ni Kumba Gawlo, kilibam bu mujj Aziz moo def casting bi, moo programme ñi fay fecc te moom fekkeewu ko. Ñooñu la mujjee liggéeyal. Kon ñooñu nag du dëdd ginnaaw, bàyyi leen ci ginnaaw, ñu jël ay yeneen tuuma naan Aziz dafa yoroon ay le motif di ko santaasal Nabou Leye ak Tarba Mbaye. En même temps yaa ngi tuumal Aziz, yaa ngi wax di, mais en même temps yaa ngi tuumal Aziz ne dafay jël, dafay chantage ay nit. Te kooku Aziz nit ku dee la, dañ ko rey. Nga jëlaat tuuma tegal ko ci kawam nag dafay chantage ay Tarba Mbaye ak Nabou Leye. Nekkul loo xamante ne lu rafet la, nekkul loo xamante ne lu baax la. Ñun bu ñu sañoon lii nii ñu bàyyi seen wax yi ñaaw yi ñuy wax di ci dugal Aziz Dabala mbaa ci dugal Wally, en même temps di leen di ko boole ñi nga xamante ne ay xaritam lañ, di ko boole ñoo xamante ne ay doomu ndeyam doon. Si ci kanamam dafa rafetoon, kon ci ginnaawam lañ ko war a rafetal. Nit ki boo demee bay wax, nit ki boo demee bay wax, loolu lancement la ci man ak ñëpp ci yem. Boo demee bay wax, na nga am sa conscience tranquille ni li ngay wax ni dëgg la. Waroo wax ci dégg naa wala foog naa. Même ki la wax sax, bu la waxee sax, war na laa indil preuve bi tax mu wax la. Mais waru laa wax rek nga génn ci réseaux sociaux, ñëpp di la déglu, ngay révéler loo xamante ne daf lay woon lii amoo ci benn certitude, amoo ci benn li la wóor, danga koy wax nii rek pour wax. Léegi nag nit ñi nga xamante ne seen bopp yi dafa oyof, ñu jël ko di ko reproduire, di yàq gor, di saltel gor. Kooku am yaay, am papa, am famille. Yow yaa ngi toog di lekk di naan, kooku nag nekk ci benn mbir boo xamante ne te Yàlla xam doy na. Kon nag lii ñuy wax nii nañ ko arrêté. Ñun waxuñu bu kenn wax ci Aziz, waxuñu bu kenn wax ci kenn, mais nag boo demee bay wax ci nit ki na la wóor, surtout lu toll ni double meurtre, ñaari xale lañu rey. Nga ne Tarba Mbaye bañ koy rey moom moo ngi nekkoon ci suuf, moom moo dem jekkal. Wax yooyu man wax yooyu dama koy déglu, ma naan man ñii dañoo def xanaa. Man su ma nekkoon procureur mbaa ma nekk juge ba dégg lii, yow mi ko wax noonu doo mucc. Dama naan la kaay yi ba nga ñëw, lii nga wax foo ko teg, da nga koo fekkee. Parce que ñi fi dëkk, ñi dëkk Technopole sax mënuñu laa wax li nga xamante ne ci la moom la dee bi demee. Ñun ñoo ngi dëkk ginnaaw raay, waaye ñu dëkk Technopole sax mënuñu laa wax ne nii la dee bi demee. Yow bi nekk ba Amérique baa nga nekk ba Espagne, yaa war a taxaw fii naan dee bi nii la demee. C'est quoi ça? Mënuñoo comprendre loolu. Te loolu fii Sénégal lay xewee.
Fii Sénégal lay xewee, fii ngay taxaw rek jël benn gor rek, benn Kaliphone rek nga taf ko rek naan ko yaa def lii, yaa def laa, te kenn dara du la ci ñëwal. Lii procureur jëloon béykat demoon Njaay muy ku saaga ñu xëcc la, indi la, yedd la, teg la ci yoon. Yàq gor bi te war nañu ko indi. Ku taxaw di wax ci nit baa nga taxaw tuumaal ko ci yenn tuumaal yi rëy yi, dañ laa war a woo laaj la lii nga tax nii lan moo sa dalil, foo ko teg, daf la neex sa bànneexu bakkan nga wax ko, wala daf la wala ban règlement de compte nga am ak nit ki ba war a taxaw naan ko yaa rey Aziz, yaa rey Waly. Kaliphone, nañu bàyyiwaat suñu xel suñu bopp te xam ni.
Boo tegee foofu sa baaraam, ma may la tuuti lu waral loolu yëpp tey. Lu ko waral du lenn lu dul ki ko wax di Bada dafa amoon compte bu amoon presque ay 400 000 abonnés. Compte boobu daf ko perte bu mu nekkee si kaso bi. Compte bu bees la yor, bëgg na ay abonnés. Xam nga sénégalais, boo ñëwee di wax wax yooyu rek, nit ñi day ñëw rek di abonné si yow. Bëgg na am 5000 personnes di ko seetaan. Lan lay créer? Bu doon ñëw na di wax politique, nit ñi duñ ko déglu. Bu ñëwoon di wax si économie réew mi, nit ñi duñ ko déglu. Faaw mu xool man lan laa war a créer. Ah, si kaso bi laa nekkoon, xaaral ma ne booy ma nekkoon ci kaso bi wax nañ ma, wax nañ ma feni neen, feni neen, pour am ay vues, pour am ay abonnés. Parce que sénégalais, nit kuy ñëw di leen di fen, dañuy toog di ko déglu. Te leer na leen, leer Yàlla, dañuy xam ne kii lu muy wax ay fen kese la, mais dañuy toog foofu di tapati partage. Après ñu def ko débat naan ah, Tarba Mbaye na génn leeral, Tarba Mbaye, ah, est-ce que ay waxu dof. Nee naa leen encore une fois, dossier bi ñu ko yoroon waa DIC lañu. Tarba Mbaye gënut sénégalais yi nekk ci kaso bi. Bu leeroon ne waa DIC virgule turu Tarba Mbaye mu ngi ci dossier bi, même buñ ko téewul dinañ ko convoquer police déglu ko. Mais turam rëdduñu ko benn yoon, kenn mësul gis ñu woo ko DIC. Te ñii ñu jàppoon ni seen tur a ngi si yëpp convoqué nañ leen. Kon du ñu dem atub Yàlla ak tu teg, du ay enquêteur, du juge, du procureur bu tudd turu Tarba Mbaye, ay naankatu sàngara ñooy taxaw naan Tarba Mbaye, ay dof. Sénégalais ñëw di partager di, mais nekk leen ay nit. Nit bu ñëwee yëf yëfu dof, da ngay ñëw yëg ko ne ko sëñ bi andil beneen débat, lii ngay débat waxoo fi dara loo xamante ni dëgg la. Mais sénégalais ñoo bëgg nit kuy fen, ñu ñëw jàppale ko si ay fenam, nit ñi di yëg di si commentaire naan waa c'est-à-dire kay Tarba Mbaye. Nga gis ay vidéo yu ñuy génne fan yi, Tarba Mbaye ba muy kot Aziz Dabala, ba muy kaf ak moom, ak ba muy naan ay maa ngi lay baalu àq. Nit ñi di naan waa lan moo tax mu koy baalu àq? Est-ce que du daf ko rayoon? Est-ce que daf ko lu tax mu koy baalu àq? Waaw, nit kay day toog ba si kanam ne maa ngi baalu ñëpp àq te di baalu ñëpp àq. Loolu ak àdduna ñoo ànd.
Billaay.
Nit génn na àdduna, da nga koy jaale, da ngay ne kii dem, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom yërëm ko. Ñoom ñoo doon ànd depuis temps di foo, mais ñàkkul ñu amante àq, mu ne maa ngi koy baal àq, di ko baalu àq, c'est tout.
Léegi nag man
si commentaire mel ni ay béy, TikTok bi laisse tomber.
Man loolu kese metti man loolu Kese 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 moo ma ci metti.
Kali, Kali.
Ma
Nga baal ma Modou. Kali, xam nga sénégalais yi dafa am lu ñuy dañuy cas dañ ciy duggee émotion, génn ci émotion. Xam nga sànq sama biir wax nee naa la saawaay bu moom bu génnee saa su ne xoolal génn bi mu génn yépp yi mu jóge président, saa yu ñëwee dina wax lu bees loo xam, parce que compte yi nga xam ne day dabe moom day xool ne gars yi yéen départ ngeen bu yàgg. Moom bu ñëwee nag léegi nag loolu xam nga ne ñoo ko xam, borom mental fer yi, bopp yu baax yi. Xoolal bu ñëwee moom day ñëw xool fi nga xam ne bu dóoree bomb lay doon émotion nga xam daal yii dañuy tiit. Xool mu laaj fa ndànk di leen fooye seen xel ndànk di lijjanti ko. Mais loolu gis nga maa ngi gis ay nit yoo xam ñi ngi telli telli di wax ay affaire naan noo lii lii, billaahi ku ci deful attention wallahi di nga yàgg ci kaso, parce que di nga wax loo xam ne waxi dof la. Nit ñi nan nite, àdduna boo ci nekkee il faut ngay demee oser xel ak xalaat. Àdduna du doole, àdduna képp koo gis muy demee doole bis bu Yàlla sàkk mu ngi ci kàmb gi. Kali gars yi nañuy usaay seen xel yi. Sénégalais moo ëpp xel ci àdduna, mais diggante 2021 ak léegi nii damaa yaakaar ni seen bopp yi non dafa am lu ci nekk, parce que am na yoo xam waxi naxa sax xam nag la quoi, dafa yomb quoi. Nit nan la doomu aadama mënee ñëw wax la wax yoo xam ne yu terre à terre, mais ngay partage sur internet yi, télévision yi, mais c'est grave. Mais Sénégal war nañ ko defaraat. Mais am na loo xam ne boo ko dégloo war nga ni tekk ni ah non xaaral kii.
Li mu wax nii waxi lan la? Kii mi ngi woon ci suuf, kee moo toog ci dënn ba waxi dënnaat fa ni non, waaw man sax wax naa mais góoma ko patati, mais nga xam ne kii mi ngi leen di fooyee. Mais gars yi nañ nekk doomu aadama, nañ nekk nit. Man daal grand kii frère Aziz bi, yow ñu ngi lay ñaanal Yàlla may leen xolu muñ. Yéen heureusement ba yéen comprendre ngeen, xam ngeen Tarba seen frère la, seen lépp la. Bu leen dara dóor ci kawam, moom Aziz frère am la, te Tarba ba fu baax la bokk, muy xale boo xam ne kali bokk na ci xale yi ëpp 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 respect. Tey fexe na ba boo nee Pape Diouf ni Wally Seck ni Sidy Diop, Tarba nga ciy fekk. Bërki Dembo Ndiaye la dem Grand Théâtre, woo ndaanaa ni mag yëpp, ñoom ki ne la ñëpp teral leen, sagal leen, ne ci yoon. Kon moom li ma koy kii mooy bu mu fi ne sax di génn di kii, na continuer ci spectacle am, ne ci boppam. Saa yu amee jot bu ma nee dem ko ñoom Aziz, dem seet ay maire bi gis yéen, ne ci boppam. Bu ko yii bu ko sax lii kii, parce que moom sax booy temps la dofut dina jàpp ko. Kon maa ngi siyaarewaat ñëpp. Kali maa ngi lay kontaan ci yow.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Seck. Kàddu yi am na solo. Yàlla defal la jàmm. Merci.
Rek maa ngi jéggalu sax ñuy mujjee yëg. Kaliphone, dama lay rappeler tuuti rek, même pas 4 mois. Gis nga Serigne Bada, maa ngi jéggalu ñi nga xamante ne yëg nañ sax. Kali di la jéggal bu baax. Gis nga yàggul dara, même pas 4 mois, Serigne Bada dafa nekkoon prison, génn wax ci Aziz Dabala loo xamante ne tey jii du Yàlla xam doy na. Ñu am fuñ doon jaar ak moom.
Waaw, ngeen plainte ko.
Sénégalais yi sëkkatal ko. Ñu déglu moom attentivement. Sénégalais yi sëkkatal ko, xam ne li muy wax nii lu anormal la, lu dul yoon la, lu jaaduwul la. Mu taxaw jéggalu publiquement. Même nit kooku moo jógewaat prison, ñëwaat waxaat wax yi gën a terre à terre yi. Ñu jël wax boobu nag bëgg ko
Te dogu ma la foofu, fi nga laal dafa xasan, fi nga wax dafa xasan. Jamono jooju ba mu génne prison, lan la waxante ne? Dafa ne boo yi rey Aziz Dabala, waxtaan ak ñoom. Wax boobu mu waxoon ak wax bi, wax ñaari wax la yu wute.
Dëgg la, dëgg la.
Yéen ñii di seetaan ñëpp, ba mu génne ba passé prison, dafa ne gars yi xibaar ñëw na, booy rey Aziz Dabala, waxtaan ak ñoom, affaire Aziz Dabala, ngeen baal ma si kàddu, affaire góor jigéen la. Yéen ko déggandoo yéen ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, nii la ko waxee. Waaw, kooku bu ëlbati koo tey ñëwaat naan booy yi wax nañ ma affaire lomotif ak, mais ay waxu daanu si saret. Yow fële nga ñëw ne waxu góor jigéen, tey nga ñëw fii di wax waxu lomotif. Ban wax la ñu gëm?
En même temps
C'est-à-dire nee naa leen booy dañuy xool ne ñoom Kaliphone bu ñu live ñu ngi am des milliers de personnes. Ñoom bu ñuy live amuñu argument, xaaral ñu ñëw fen, parce que sénégalais ñoo bëgg loolu. Ay cas bi danse na nekk foofu 50 000 personnes ci ay duul, ay fen. Saa waay, ñun doxuñ ci yooyu. Ñun amuñu jot ñëw fii di tuumaal, di fen, di sos. On n'a pas ce temps.
Na sénégalais yi ibbi seen bët. Gis nga Kaliphone, kooku noonu moom ba mu waxee loolu dafa confirmer nii lii dëgg la, booy bu góor jigéen la. Sénégalais yi dal ci kawam, xam ne li muy wax ni du dëgg, amul fu mu ko teg. Surtout la gën a importance, mu ngi koy teg ci nit ku gaañu, mu ngi koy teg ci koo xamante ne tey ji moom kotuwaayu ko, xamu ko. Nee na boo yee ko wax, moom mu confirmer ne lii booy bu góor jigéen la. Est-ce que kii bu nekk woon tey jii Yàllaa ko suturaal, kon dañuy dem ñu dajji bàmmeel bi. Wax boobu duñ ko fàtte ba mukk. Ñu amoon pare woon am fuñ jaar ak moom, mu taxaw jéggalu. Ay nit attaqué ko, ci ko attaqué woon sa génnaat na nii ci wax bi encore. Kon moom moo war a def attention ba baax a baax a baax. En même temps, même nit kooku nag moo génnaat waxaat lii mu wax nii, comme li Kaliphone wax. Kon waxee muy wax cohérent wul. Kon yéen ñi muy waxal nag, wala yéen ñi jëlaat wax yooyu di ko reproduire, yéen a war a am xel. Léegi nag ñu jël Tarba Mbaye taf ko di saaga ci yow mi di ko saaga. Munoo wax ni lii moo tax ma di ko saaga, parce que ki la indi wax boobu sax moom confirmé wul wax bi, parce que amatul lenn lu ko leer. Yow nga nekk liveur, amoo abonné yu bëri, nga taf, nga jël doomu jàmbur rek, papaay jàmbur rek, rakku jàmbur rek, magum jàmbur rek, nga taf ko sa panel di saaga, di ko tuumaal ci ay double meurtre, di ko wax de n'importe quoi, te naan ko kaay leeral ak yooyu ak yooyu. Loolu nag yow nga teg ko fan? Amoo foo ko teg, tegoo ko ci benn dëgg. Daf la neex rek nga teg, nga taf doomu jàmbur rek di ko saaga. Am na loo xamante ne nit soo ko mënee sa waroo koo def. Nga xalaat ci yow mii tey ji bu nekkoon sa yaay la nga ko def, mbaa ñu def ko sa papa, mbaa ñu def ko sa frère. Mbubb boo ko solee jotu la, bul ko solal sa moroom. Mbubb boo ko solee jotu la, bu ko solal sa nawle. Imaginer tey jii man mii Nga taf Aziz Dabala mii wala nga taf sama beneen frère fii teg ko di ko wax n'importe quoi, du ma neex. Jëlal sama papa bu dee nga jël ko taf ko di ko wax n'importe quoi, du ma neex. Pourquoi nga jël bàyyi jàmm nag taf ko di ko saaga? Pourquoi nga jël yaay jàmm taf di ko saaga? Et pourtant ñiy reproduire live yëpp dañuy taf Tarba Mbaye di indi waxu Bada ak waxu Mimi moomu, te ñoom ñooñu di wax du leen indil mukk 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 fu audio wala vidéo yu booy waxee loolu. Et même temps yi da ngeen taxaw rek di argumenté di wax te du ngeen dégg mukk fu audio yu booy ne man nii lay fi demee. Ñoom ba da ngay dégg mbaa Mimi ngay dégg, mais doo dégg booy yi mukk. Au moins sax ñi lay waxal indi la benn tuuti preuve, ñu dégg baatu booy yi wax, mbaa nga dégg mel ni écriture booy yi wax, nga xam ne kat ah ñii am na fi li ñuy wax nii fii lañ ko jëlee. Mais dëkk day jegee ci àll ba rek loolu Sénégalais yi sax ib leen seen bopp yi nag au moins un peu. Nit ki day daggee ci àll bi rek ñëw rek wax la rek nga gëm. En plus doo gëm yem ci, mais da ngay jël wax boobu di ko reproduire, di jël nit ki mu waxal noonu nga jël taf ci sa panel di wax de n'importe quoi. Ñu bàyyi la ci noonu, ay nit ñëw di la gën a appuyer. Ba ci ñun ñii famille bi sax, ba ci ñun ñii famille bi sax bàyyiwuñu. Léegi da ngaa bëgg yow ñu ñëw ñu ne Tarba Mbaye rek nga gëm waxu Tarba Mbaye boobu ba tax na da ngay am différence ak Tarba Mbaye. Impossible, impossible, impossible. Xam nga lu ñuy jouer foofu, waaye impossible. Ñun duñu mës a am différence ak Tarba Mbaye ak qui que ce soit. Barki Démboo Njaay ba ñu fii ñaanal Aziz Dabala dafa waaxu ñëw fii def ci dooleem, def ci alalam, ànd ak ay nitam, représenté chanteur yëpp ci Sénégal, te noonu la ko waxee. Kon kooku noonu ba bëggee taxaw tey ni moom moo def lii, moom moo def laa, te yow li ngay wax noonu yaa ngi déroulé scène de crime boo xamante ne yow maîtriser woo ko, un, deux, fekkee woo, yëgoo tinoo. Ñi dëkk Technopole sax xamuñu ni yëf yi demee. Californie mi nga xamante ne moo ci njëkk a live sax xamul ni yëf yi demee. Te def naa bu di information sax moo ñu ko yëg, moo ñu gën a jot ay information, te xamul ni crime bi demee. Yow benn nit nga taxaw fii Amérique ñëw di wax ni Tarba Mbaye dafa nekkoon ci suuf di xaar gars yi noonu. Ma loolu moo ma njëkk a métti, loolu ma gën a métti, comme yaa ngi déroulé crime bi te yow fekkee woo, yëgoo ci noonu. Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu? Kenn waxu la ko. A bëgg nga bëgg a taxaw ne indi nga bëgg a taxaw dëggal loolu, indi argument di wax ni dama am ay information yi may jot prison ba samay mbokk fa nekk, da koy wax sans rien, doo xalaat dara. En même temps yow xalaatoo sax Tarba bi ngay wax ni sax moom am na yaay, am na papa, xalaatoo ko sax. Yow sa bopp rek, sa panel rek, ñi lay déglu rek, te li ngeen di consommé loo nekkul consommé boo xamante ne lu ay vérité la, da nga koy wax ci sa bànneexu bakkan. Gis nga loolu ku koy def, encore une fois, ku koy def amal tàmbale rek, mais du am mujj mukk. Billaahi wallaahi talaahi, amal tàmbale ñu lay déglu, mais du am mujj mukk. Boo bëggee nit ñi di la déglu, boo liggéey bëggee nit ñi maanaam nga am longévité, nga bëgg a sax fi ci TikTok bi ñi di la déglu, da ngay wax dëgg, da ngay dox ci dëgg, da ngay dem vers dëgg aussi. Bu ko defee li ngay am, li ngay nekk noonu day am longévité. Bul ne kaaw Aziz Dabala bi rek boobu mën a indi visibilité ba tax na da ngay ñëw taxaw di yàq góor, en même temps di yàqaale Aziz Dabala. Kaa yi comme ni ko Kaliphone waxee, bul ne su ma waxee ci lii kenn du ma déglu. Effectivement dëgg la de, Sénégal bay wax ci lu ay politique wala lu rafet nii wala lu baax nii kenn du la déglu. Mais boo indee ay fen teg ko rek, ñii ñëw di la déglu, jël fen yooyu bëgg koo def dëgg nag, bëgg a jël fen yooyu bëgg koo def dëgg, di ci yàqaale koo xamante ne tey jii xamoo ko guddi, xamoo ko bëccëg. Ñiy wax ci Aziz Dabala yëpp kenn côtoyewul Aziz Dabala, ñoom ñoo dàq wax ci Aziz Dabala. Ñi taf Tarba Mbaye yëpp di ko saaga, kenn xamu ci Tarba Mbaye, ñoom ñoo côtoyé ko te ñoo mën a wax ci Tarba Mbaye te koo xamante ne xamuloo ko. Gars yi nañu arrêté te ñu bàyyi ci ñuy nekkee nii. Kaliphone, encore une fois ñu ngi lay félicité bu baax a baax.
Jaajëf, dinañ si ñëwaat léegi incha Allah. Kontaan nañu. Ñu ñëwaat ci Nabou. Nabou, ubbi sa micro. Nabou bis, Nabou business, ubbi sa micro. Nabou business, ubbi sa micro. Bon, xaar ñu si suuf. Ku si topp ñëwal, ubbi sa micro. Mia, ñëwal.
Waaw Kali, ça va? Tu vas? Yaa ngi si jàmm?
Bisimilah, sant borom bi aha.
Alhamdulilah. Waaw Kali, defe naa sànq li nga wax lu am solo la. Danga ne nekk nit, nite moo ko gën. Te ku ñuy wax nii ñëpp xam ne ne du nit. Sëñ Bada wérul, daa dof. Consort boobu moom ñoom ñëpp a yem, ñoom sëñ Bada ak ñoom Adamo, ñoom ñëpp a yem. Ku leen di déglu dangaa woyadi rek. Man bi ma déggee wax ji, dama ne wax ji moom Sama waa ji laa ciy xaar ma am lu mu ciy leer mooy Kali. Jour dama toog ba sonn, gisuma la nga lay ma dem tëddi. Mais man dama ne Kali, gis nga ñiy rey Aziz Dabala, ñoom ñoo ma ëpp fit ci Sénégal, parce que Aziz moo leen ëpp bopp. Parce que dossier boo xam ne depuis lors mënul fexe ba nit ñi fàtte ko, un deux trois dañ koy tegaat ci toile bi. Kon Aziz Dabala moo leen ëpp bopp, te je pense que Yàlla dina leeral, te yal na Yàlla leeral dee bi. Yal na ci ñi ci takk yépp, yal na leen Yàlla teg loxo, yal na leen Yàlla niit, parce que xale lii man dee bi bokk na ci dee bu ma gën a métti ci Sénégal. Ñaari xale yu ndaw yoo xam ne dañoo nekkoon ci yoon, ñu rey leen nii rek pour affaire yu ñàkk fayda. Te jusqu'à maintenant ñun mënuñu am lu ñu leer ci dee ñaari xale yi, ay xale yu ndaw. Ñii ñaan Kali, justice Sénégal, ñun waxuñu defuñu seen liggéey de, ñu ngi def seen liggéey, mais Kali dafa am dossier yoo xam ne waruñ ko teg ci toile. Dafa am dossier yoo xam ne dañ ko war a leeral, parce que deewu Aziz bi nu mu amee woon ampleur, man je pensais que ne ba heure bi nit ñi war nañu mën a xam kan moo rey Aziz Dabala. Di wax aussi sénégalais yi, tuuma dafa rëy, nañu bàyyi di tuumal gor yi, nañu bàyyi di teg lu ñaaw ci deru nit ñi. Tarba Mbaye ndeysaan, boo ko gisee ak yar bi, nga jël wax ju ñaaw ji, même bu fekkente ne moo ko def sax, mais ñoom nañu xaar ba police wax ko nit ñi, parce que man je pense que Tarba Mbaye mënul rey Aziz Dabala depuis un an. Juste Sénégal xanaa cuunewu cuune bay tax Tarba Mbaye rey Aziz Dabala te duñ ko jàpp. Loolu man gëmuma ko. Kon bu ñu waxee Tarba Mbaye moo rey Aziz Dabala, je pense que dañoo yab justice Sénégal. Man sëñ Bada ñu koy déglu wéruñu, xam nga moom wérul, moo tax man duma ko déglu. Man benn jour rek laa dem ci moom, mu lay saaga, ma yéeg fa, ma ne ko yow Kali moo gën sa baay, mu wàccee ma di ma saaga, faale ma. Man duma ko déglu parce que dof la, wérul. Ñu koy déglu ay dof lañ. Di ñaan Kali, dee bi yan na ci Yàlla teg loxo ba ñi takk ci dee bi, yan na leen Yàlla feeñal. Te nañu xam ne nag Aziz Dabala mi moo leen ëpp bopp, barki Yàlla, bu leen ëpp loon bopp ba léegi kon dossier bi teg nañ ko à côté.
Am na solo.
Yal na Yàlla niital lépp, incha Allah.
Jërëjëf. Dabaax Imo, jël naa la, mais sa réseau moo baaxul. Dabaax Imo, jël naa la, mais sa réseau moo baaxul. Merci Mia. Tafa Guédiawaye, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Kali, maa ngi lay ziar, di nuyu ñu ma fekk ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di wax ni lii def daa démb ba tey maa ngi ciy wax. Bada ba mu ngeen wax, yéeg naa ci laay fa mu ànd ak benn xale bu jigéen nekk fa, saaga ma fa saaga ndey yi war garaaw, mais garaawut parce que man li ma ñor.
Doguma la, doguma la. Gis nga xale bu jigéen boobu saaga na ñëpp. Xam nga souvent nga gis jigéen mu am dépression te du dem faju ji. Xale bu jigéen boobu mu ngi Amérique. Moom moo fi amoon cas boobu, gendarme bi takkoon ko ba gendarme bi fase ko, ba mu saaga gendarme ba, saaga yaay gendarme ba, saaga papa gendarme ba. Xaw ma ndax da ngeen di rappelé wu, parce que ne woon na ñaareel la gendarme bi na fase aawa bi. Wérul. Man saaga na ma mille fois. Bu ko neexee tey su guddi wala suba mu saaga. Nit mënul nekk Amérique, nga nekk jigéen, nga fanaan ci live yi ba 6 heures du matin di wax. Ban jigéen ngay gis ku nekk Amérique ku koy def? Amul vie. Parfois dañuy yaakaar ne dof yi ñu ngi hôpital Dantec wala dof yi ñu ngi lekk ci mbalit yi. Dof yi dañuy nekk ci biir nit ñi, parce que munoo toog en tant que jigéen, sunu borom dimbali la, jëlee la Sénégal, nga dem États-Unis d'Amérique. Jamono jooju jigéen ñi nekk États-Unis d'Amérique yëpp, ñii ñu ngi ci salon yi, ñii tabax ay immeuble. Yow nga toog ci live, depuis live juge du désert la doon nekk di saaga ndey nit ñi, parce que goût yooyu la ñu am. Man ñaata yoon la ma saaga? Mës ngeen gis ma taf ko fii di ko tontu? Aw ma jotam. Bu ko neexee ne saaga tey, saaga suba, saaga gannaaw suba, saaga mille ans. Benn jour la ma contacté fii ne dafa am problème ak benn gendarme. Pourtant yor naa ay vidéo fu muy defee mariage ak yépp nga ak man, mais aw ma jot ñëw fii di ko taf, parce que man am na ñoo xam ne du ma leen jox importance. Ok, am na ñoo xam ne man du ma leen jox importance. Musul live, musuloon live. Contacté na ma ne Kaliphone, damaa am benn jëkkër gendarme bu ma am ak problème. Cas bi nii la demee, dama doon dawal sama oto, mu arrêté ma, doxaan ma, ma nangu. Mu ñëw benn une semaine mu takk ma, ma jëlee si ëmb, ma ñibbi ba Amérique, ma am doom. Yónnewul dërëm, affaire ainsi de suite, ainsi de suite. Carte d'identité sax pour mu def sama tur doom yónnewul. Léegi nag dama bëgg si salaire am chaque fin de mois muy jox sama doom. Nit nekk ba Amérique di yaakaar si salaire gendarme 150 000 Sénégal.
Pour na yónnee 25 000 par weer. Kon kay nga xam ne kooku musiba ko dal. Ba ñu ko kaawee, ñu tax gendarme bi si ëllëg si gendarme bi contacté ma ak nijaay gendarme bi, yónnee ma ay preuve que jouru ngénte bi yónnee na njëgu xar, yónnee na carte d'identité. Mais boo gisee gendarme ne faaletul femme bi, gendarme bi yónnee ma ay audio, mu jàpp gendarme bi di ko saaga: sa nangamtaan ndey, sa nangamtaan ndey, sa nangamtaan ndey, sa nijaay nangamtaan ndeyam, sa jabar nangamtaan ndeyam. Gendarme bi yónnee ma audio yooyu. Comme man fii rien que la vérité, teg naa paaram, gendarme bi jox may preuve, ma teg yooyu. Mu ëlbatiku di jéggalu gendarme bi: baal ma àq, dama juum. Gendarme bi ne déedéet, gendarme bi ne déedéet, duma la baal. Ok, ma teg audio yi, sénégalais yi nag commencé nag ndeke soxna si yow yaa nekkul ci dëgg. Mu mer si loolu. Loolu de la ma mere, parce que ñëw na ma tax gendarme bi ñu dal ci kaw gendarme bi ne gendarme naka ngay amee jabar mu ëmb, musoo ko lijjanti, mu dem bitim réew amee fa doom, mu ne la rek andil carte d'identité bi, nangoo andi carte d'identité, ñépp dal ci kaw gendarme bi. Gendarme bi contacté ma le lendemain, jox ma ay preuve, ay audio, ne ma Ria bi maa ko yónnee 100 000, ma gis ko. Mu yónnee ma ay audio, 10 audio, muy tudd turu gendarme bi di saaga ndeyam. Tegoon naa audio yi. Léegi moom dafa bëggoon ma bañ a teg audio yi, ma suturaal ko te ma daloon ci kaw gendarme bi. Man du ma doxee noonu. Mu mere ma, mu dem ci live juge commencé ma saaga. Mu ne yoroon na sama lomotif boobu ba léegi mu def 2 at, est-ce que génnee na dara? Sama kanam rek, kanam rek, kanam, kanam rek mënu ko génne. Toog na si ay live ay jamono, Kaliphone yor naa ay lomotifam, Kaliphone yor naa, ñëpp di naan Kaliphone Mimi xaw ma lan yor na lomotif. Ma ne ko da ko teg stable bi. Nit bu yoree du ne yor naa. Mësuñu sekk appel vidéo ma ak moom, barke alxuraan. Mais xam nga souvent dañuy yëg si ay live di sos di fen. Ni ma fenalee woon boobu laa xam ne si biir mu ngi fen, parce que toog na si live ne yor na samay lomotif. Kooku waxoon ne yor na lomotif Kaliphone bientôt 2 ans génnewu ko. Kooku bu bëggee taxaw ne Aziz Dabala ni tamit Tarba Mbaye pati pata, mu ngi fen. Ay fenkat lan te du leen déranger. Si kanam tuuti mën na taal live bam ba 7 heures si suba, kata sa ndey, ñëpp sa ndey, dégg sa ndey. Vie yoom neexul. Ñu mu ñu jël boobu en tant que jigéen. Jigéen loolu dafa rusu. Ana yaayam, ana ay waa kër? Amul vie, amul vie. Moo tax minute bu ne ngeen gis ko mu taal live, ay 30 personnes di ko seetaan. Barki dee mu gis naa ko muy taal di saaga Rox. Lu ko Rox def dara? Dañuy buruxlu di wut vue. Ñoom noonu lañ mel. TikTok bii ku bañ ñu saaga la doo fi ñëw. Dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw rek een la pour di la saaga, rien d'autre. Waaye yow andi nga kaa, traité naa kaa bi, kële ñëw na andi na ma preuve, damay ñëw def nii. Loolu yëf naa fekk la. Damay ñëw ne kat soxna si barki démb dal nañu si kaw gendarme bi, mais hé, gendarme bi andi na ay preuve, dañuy teg preuve yi. Yow yaa saaga ndey gendarme bi. Jëkkër nag bu la taqee nga saaga ndeyam du la lijjanti. Ñu ngi ak gendarme bi mu mer. Je m'en fous. Wéru na faju ji. Tafaa ñëwal nga baal ma si dog bi.
Merci. War naa ko am parce que kooku warta, ndegam nee day ñëw Sénégal, warta teg tànk bi Sénégal.
Non, kooku déggale mu la vidéo mook gendarme bi ba ñuy toog, mu sol yére yu weex si oto bi, mu ngeeg man.
Ah, loolu de war naa ko am.
photo fu mu toogee mariage lépp mu ngeeg man. Man maa amul jotam. Saaga na ma fi mille fois.
Loolu de war naa ko am parce que Sénégal war fee teg tànkam, parce que ndegam nee na bi mu fi jógee yàggul.
Ñëpp lay saaga, ñëpp lay saaga, bàyyiwul kenn.
Du ci saagay sax, mais xam nga reewande gi mu àndal ak wax ji di nettali comme si que moom dafa fekkee. Ndegam yaa ngi ay vidéo ñii dañ leen a war a arrêté ci nu mu gën a gaawee, parce que man dama jàpp ni doful, dafa réew. Te suñu amee, man su ma amee vidéo am dootul teg tànkam Sénégal.
Safee.
Man saaga bi dérangé wu ma sax.
Gendarme jëkkëram muy saaga ndem, dinaa la teglaatal audio yi muy fi.
Man saaga bi sax dérangé wu ma, xam nga ñun ay nitu TikTok lañ. Mais comme li ma doon wax Serigne Bada, gis nga nit ki dama ko wax, ma ni ko yaa ngi def lu danger, parce que yéen da ngeen di génn dégg génn naa rek am naa bépp liberté. Demewut noonu, yoon demewut noonu. Sooy dugg wala ngay wax, waxal li nga xam, parce que bis boo taxawee tey jii nga assumer ay responsabilité, nga ni booy bi moo la nettali lii ak lii ak lii ak lii, mandat d'arrêt suñ ko accompagner ak li nga xamante ne mooy motif bi, dañ lay jël si. Nekkal wurasoo gi, nekkal fu la neex, dañ lay jël si, parce que lii crime la. Yow su fekkee ni da nga taxaw nga ni booy bi moo ma wax, Tey jii mën nañu lancer mandat d'arrêt boo xam te ni li définir, li ñu koy définir mooy kii dañoo rey ñaari Sénégalais. Li nga xam te ni ñépp ci doon waxtaan, moom mu ni waa ji daf ko wax dañoo war a def confrontation moom ak ki ne ci kaso bi. Réew moo nekk dañ lay jébbal nga ñëw. Loolu amul ab gis nga dañuy def loo xam te ni xamuñu ko, wala ñu leen dugal ci loo xam te ni xamuñu ko, parce que génn naa Sénégal rek. Déedéet, saagaal, gis nga, saagaal Tafa Guédiawaye anyway, mënuñu la cee jël si. Saagaal Ousmane Sonko, parce que procédure bi su fekkee dañ ko accompagner ak insulter un premier ministre, dañ naan la dégage, kayit yi dañ koy sànni fële. Mais ci crime ngay wax, crime yoo xam te ni preuve la, télé international, sénégalais yi ñëpp di ci wax,